Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ma nit li fi jaloore te suli fi ndam te waxar baax yu tax ngeen xam boromam, te xëj Yàlla fal xam nañ maqaamam ca xar baax yaag ca may yaa xam boromam, ca waliyu yaag ca xawsi ya sax fa diiwaan, ca xutbu ya ak ña daaweet ak boromam, ña xam Yàlla ak ña xam yonent ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam. Te wax ji moo ko wax ba ko noonu yo bokku di nga wax ji moo ji yoog boromam. Ci géej la lambee Yàlla ba fekk muy géej, mu tànk jëleeri xëy bu ya naan boromam. Ci géej la dàqee seytaane ki gaayam, bu ñuy maaj muy taxaw faratay boromam. Ci géej la.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal àq. Mu mel ne dañoo taxaw benn jataay boo xam ne ñi ngi ko ànd ak directeur u école bi, muy suñu papa, suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu lépp, muy sëñ Moustapha Diop. Mu ànd ko ak personnelu école bi, ànd ak tam ay sëyidaat yoo xamante ne nii ku mel ne Sëyida Soxna Gay, Sëyida Maam Xari Silla, Sëyida Aji Sooda, Sëyida Aji Jong ak Seyda Ndey ak man mii di wax ak yéen, Seydatu Ndagge, madame Badiane. Xam naa li ñu taxoon a jóg rek mooy démb am ñoo xam ne dañ ñoo jàppale woon ba ñu dëgër, jàppale ñu ba ñu taxaw. Ñu fas yéene ñun tam ñi nga xamante ne nii ñoo leen jiitu woon, ñun tam ñu fas yéene leen a jàppale ci lu mel ne social. Xam naa social nag buñ ko waxee day ëmb lu baree baree bare, ndax social ci biir école ëmb na lu bari. Léeg-léeg nga gis élève boo xamante ne nii waajuram day bëgg mu jàng te matuwaay du demee noonu. Léeg-léeg école ubbi, nga gis benn élève boo xamante ne nii waajuram day bëgg mu jàng te fourniture bi du yembagun. Léeg-léeg nga gis élève bu war a jënd blouse, la même chose, du yembagun. Social dem ba ci ki nga xamante ne nii dafa nekk ci école bi, Yàlla nattoo ko fi ab jàngoro joo xamante ne nii xëy na li koy faj day takku, même bu néewee tam, comme que Yàlla yemalewul, ñii dañoo am doole, ñii amuñu doole, ñu war koo jàppale. Social tam dem ba ci biir social ñu ne dañuy jàppale waale tam seen yeneen mbokku jigéen yi nga xamante ne nii Yàlla dafa def ñu xaw leen a ëppale ci benn côté, moo xam ci wàll wu mën a doon nag, ci wàllu faj, wàllu dimbale leen ci xaalis, wàllu dimbale leen ci ay yére, bay ñaan Yàlla sax social dem ba ci tabaxal nit ñi ay kër, wutal leen ay terrain. Social dem ba wut ay oto yoo xam ne day def ay transport yoo xam ne day am lu muy jur loo xam ne day delluwaat ba tey ci biir lii nga xamante ne nii moom lañ taxawal, muy ay nit ñu ñu jàppale, dimbale leen ba ñu dëgër, ñu fas yéene jàppale ñeneen ñoom tamit ba ñu Yàlla defal leen tawféex ak jàmm.
Na xam ndox dof bi yeewul te watum ndox lewet na te wex ci biiram, ku sàggan sànku faw te lab te doo duy te doo set, doo setal, doo xam boromam. Melay Bàmba ngi waaju xamul ne dégloo.
Association bi daal, yëngoom yi gën a fort, ñun dañoo nekkoon ay ndaw di jàng école Daaru Xudoos bu sëñ Seex Mbàkke ay 80 90. Yàlla def nag booba tey xëy na ñu bi ñu bàyyee am retrouvé waat na ñun ci suñu biir, àndandoowaat, gisewaat. Soxna Mariam Mbàkke di suñu njiit, doon njiit loo xam ne tamit ku bëgg lu baax, di dox ci tànki maamam ba boolewaat ñu ñun ñëpp, ñu ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Li ko waral nag mooy ñu àndandoo doon association boo xam ne si dañuy jàppandoo, dëgërandoo, di yëkkatandoo, di tegandoo pour jàppale tamit école bii nga xam ne mooy école sëñ Cheikh Mbacke bii, bëgg a jàppale ndaw li, ndax ndaw yi ëllëg ñooy yor réew mi. Ñu bëgg cee jàpp bu baax. Xëy na nag amagun doole bu baax, moo tax nag ñu ñëw fii fekk ci suñu papa ji nekk directeur bi pour ñu sottanteeg moom xalaat, pour mu teg ñu ci yoon, jàppale ñu bu baax daal, dolli ñu xel. Liñ defoon daaw moom, dajale woon nañ, xëy na bari na bariwul, jënd ay ceeb, ay diwlin, Ay yére, ay saabu, yëpp dajale woon nañ ko pour séddale ko ci gox-goxaan yi nga xam ne comme Touba ca kanam, ba jébbale ji ko ci sëñ ba. Jéego yooyu daal ci lañ nekkoon.
Du taw taw ak lu liw liw cey boromam, du tabje bëtiim, du wuti musul di maamoom, du gappuru bis, du wéeru jilil boromam, du yeexal wenn waxtu te mës la fay faat la koy wax raw na montar mooy boromam, du ñàkk ba tax mu boddu kuréel yo koy laaj, du denc alal lu dul téerey boromam, du tox di tëjoo ki dëkkaay leen ci ay kër.
Am nañu ay yéene yu bëree bëri ci école bi, comme ni ko soxna Ndaak souligné, muy jàppale yenn élèves yi nga xam ne xëy na dinañ dagg seenum njàng ndax néew doole. Léeg-léeg it nga gis élève boo xam ne day dem ba ci digg année bi mu war a def examen te du am ay kayit. Boobaa itam luñ ci mën danañ ko dox pour élève boobu mën a def examen. Bokk na ci yéene yi tamit def lu mel ne genre séminaire bu ñu demee ba ci jamonoy màggalu Tuubaa gi. Séminaire yoo xam ne xam nga suñu yaay yeeg suñu mag yi ñu ci bëri njàngum diine mi da leen a raw. Waaw, te ñu ci bëri dañuy xëy di liggéey, léegi la ñu war a am ci journée bi nag nga jox leen ko, jàngal leen ay faratay njàpp, ay julli, ay sangu farata, yooyu yëpp def ko séminaire yu 3 fan, neexal leen, boo noppee jox leen seen ay diplôme. Loolu tamit ci suñu ay projet la bokk. Waaye li ñu dëgmal daal mooy tabaski gi incha allah. Waaw, daaw defoon nañ ci ay dons yu am solo, yóbbu ko ci commission sociale bu Touba ci kanam. Loolu la ñuy waajal fi mu nekk nii. Ci gàttal daal, kuréel gi moom social rek moo ko tax a jóg. Waaw, jàppale, dox ci, jàpp ci njàngum gone yi ak jigéen ñi ak dimbali leen.
Boroomam sawar Téléphone te yaatu te xir te am ngor di tab bu dul jël lu mu am jox boroomam, rafet jëf saf xorom, du waxaate réewul, bari teggiin ci ku mu gis ngir boroomam, du xeje ki seen, du ay bokkam, du jaambur ku ñu.
Noo ngi yëkkati suñuy kàddu ci teewaayu mbokki taalibe yi nga xam ne moom ngeen di seen, muy yenneti mbokk yoo xam ne dañoo jaaroon ci barab bi ak seeneen yeneen seen yeneen i naatangoo ak i wëllëre yoo xam ne dañoo ànd ab liggéey ci ak mbootaay boo xam ne li ko tax a jóg mooy yëngu ci wàllu social. Yàlla dogal tey jii nag ñu yëkkati woon seeni tànk ak seen yitte jëmee ko fii ci daara ji nga xam ne mooy école Serigne Cheikh Gaynde Fatma bi ci tokkoor bi, ngir ne ñenn ci ñoom ñoo xam ne fii lañ doon jànge, fii lañ doon jànge. Yàlla dogal ñu jóge fi dem ba yàgg itam ñu am xalaatub delloo siwaat seen cant, feddali ko ci école bi, nemmiku si itam ñi nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi te ñuy seeni doom ak seeni rakk, soññ leen itam, taxaw itam seen kem kàttan ci lépp loo xam ne jàpp nañ ne man lañ leen ci féete ci luy tax seenum njàng gën a sont, gën a rafet, muy di leen taxaw suñu amee jafe-jafe yu mel noonu. Moo leen yëkkati ñoom mbokk yi nga xam ne ñoo représenté mbootaay googu ma wax, muy suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ngeen di seen fekk fi itam direction bu école bi, muy Serigne Moustapha Diop mi ngi nii, mudir am bi nga xam ne moo jiite mboolem école yi Serigne Cheikh Gaïndé Fatma yi ci réew mi, ak lenn ci mbokk jàngalekat yi fi nekk, Serigne Lo mi secrétaire bi, Serigne Ablaye Diagne, ñooñu fekk si leen, ñoom ñu fekk si ñooñu. Lii ñu def nag muy jóg siyaara si barab bi doon na loo xam ne lu rëy la fi nun lool, am na solo lool itam wax dëgg Yàlla. Fàttali ko barab bi, dellusiwaat ñëw ziyaara si ko, rëy na fi nun lool wax dëgg Yàlla. Kon noo ngi yëkkati suñu kàdduy cant ak kàdduy ngërëm di leen ko yóbbante ca mboolem mbokk yi nga xam ne sax ñëwuñu ginnaaw bi ñu leen ci sante ñoom. Waaye ginnaaw bi ñu leen sante ba noppi itam ci taxawaay bu am solo bii, rafetlu itam mubaadara bi muy initiative bi nga xam ne moom lañ jël ak li nga xam ne moom lañ jot a tudd léegi ci ay naal ak yéene yuñ bëgg ak lenn ci réalisation yu am solo yi nga xam ne jot nañ koo def, donte sax dañuy soog a door, waaye teewul ñu tudd fi réalisation yu am solo yoo xam ne defandi nañ ko. Yooyu yëpp nag dafa mel ne ki kon ñoom yoon woowu lañ bëgg a jaar, muy yoonu dimbalante, Yoonu seet ñi nga xam ne aajo woon nañ ndimbal, te gis nañ ne loolu mooy li ëpp solo, ni ko kenn ci kilifa yu mag yi dañ waxe, muy Cheikh Mouhamadul Fadil: liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi, liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi. Dafa mel ne kon lu am solo la lool loolu, te taxawaay boobu lañ bëgg a taxaw, te gis nañ ne loolu lu am solo la ci biir diine lislaam itam, te bokk ci yi am solo lool muy seet ñi nga xam ne ñoom lañ mën a jàppale, ñu jéem a taxaw jàppale leen. Loolu ci lañ bëgg a yëngu ñoom. Kon noo ngi ñaan suñu Borom defal leen kàttan, defal leen tawféex, defal leen ndimbalam ba li nga xam ne moom lañ ciy séentu ci wàllu googu lépp, suñu Borom defal leen tawféex ñu mën caa yegg. Bokk ci mbootaay yu mag yi gën a mag sax ci réew mi yi nga xam ne ñoo ngi yëngu ci wàllu googu, noo ngi leen koy ñaanal. Waaye nag di leen ci soññ itam. Waaye itam ginnaaw bi ñu leen ci ñaanalee, soññ leen itam, noo ngi fas yéene ànd ko ak ñoom no itam suñu man-man bu néew, lu cay xalaat, lu cay jëf sax, lu ñu man, incha Allahu, nun tam nu ànd ko ak yéen. Waaye daal na ngeen xam tey jii ne noo ngi rafetlu tànk yi bu baax a baax. Boole ci loolu itam noo ngi leen di sant. Waaye ginnaaw ba itam noo ngi leen di soññ ak a ñaanal. Noo ngi leen di soññ bu baax a baax ci gën a taxaw taxawaay bi, ndax dara da ko ëppul solo. Ni ma ko waxee léegi, muy liggéey ci nit ñi am na solo lool, waaye itam di ànd ak yéen fas yéene itam jàpp ci bu baax a baax. Waaye ci njeextal rek, kon noo ngi ñaan itam loolu lépp nag doon njariñul bindee fi, te doon loo xam ne itam suñu Borom dana leen ko bindal ci seen téere yi tuyaaba, incha Allahu taala. Noo ngi leen di gërëm bu baax a baax daal. Loolu mooy kàddu yi, waxtu wi dafa xaw a xocc tuuti. Jërë ngeen jëf. Waaw, soxna si, ngi sant bu baax.
Te wax ju ma wax mu saf ko te saf boroomam. Ku bëgg di mber mele Bàmba ngi seetaan.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.